Na waar moom.
Waaw, jërëjëf. Barakallah.
Moom.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaw, Oustaz Alpha, maa lay nuyu di la ziare.
Leen nuyu yaa Ahmad.
Dama am benn question, mais question bi laalewul si waaru weeru koor gi. Dama la doon laaj, yow ñàkkul ni mos nga yëg avion. Te xam nga avion nu muy xatee, toilette yi xam nga nu muy xatee. Yenn saay aussi soo duggee si toilette yi di nga gis sax, du ñàkkul di nga gis ay tooy tooy si suuf, parce que tellement dafa xat. Yow xam nga li may wax. Léegi man damay faral su may tukki, macha Allah, di yóbbaale xeeru julli. Doo nekk daanaka toilette bi am na ndox, mais pour bañ sobe bi laal samay kawas wala samay dàll, man damay préférer bañ a dem si toilette yi, mais yor sama xeeru tiim, tiim après toog julli si avion bi. Léegi loolu dama lu bëggoon laaj lan moo si sa xalaat, ndax est-ce que islam permettre lu na moo ko, parce que tiim dañu ne ndox su amul nga ko war a def. Mais man pour bañ toilette bi tooy tooy yi nekk si suuf, xaw ma ndax ndox la, xaw ma ndax saw la, man daal damay préférer daal jël sama xeeru tiim, tiim après julli. Mu bëggoon xam lan moo si sa xalaat, incha Allah.
Non, lu gën a wër mooy fu ndox am amoo droit tiim. Ndox fu mu am amoo droit tiim, lu dul dangaa ragal seddaayu ndox ma, boo sangoo mën na la lor. Ndox fu mu amee amoo droit tiim, lu dul danga ragal seddaayu ndox mi, bu la laalee mën nga feebar, mën nga lor. Bu loolu amul da ngay jàpp. Léegi nag mbir mi c'est simple. Booy jàpp nga nekk ci biir avion sol daal, mën nga massage sa kaw daal, mën nga massage sa kaw daal, parce que daal bi doo ko simi booy julli, doo simi daal bi, da ngay toog booy julli, daal bi doo ko simi. Comme mën nga massage ci kaw dàll bi, comme loolu amul sobe boo ciy laale, da ngay ñëw ubbi robinet bi, parce que sobe bi ngay wax yow, loolu noonu islam du ko considéré, parce que en général kay saw ci chaise bi lay saw, du saw ci suuf. Léegi yow sobe bi nga xam ne gisoo ko mu leer la, islam toppewu la ko. Islam looy toppee mooy sobe bi nga gis ba noppi nga laaleeg moom, mais sobe boo gisul islam du la jàppee ndax fii am na sobe ak ndax lii laal naa ko ndax laal na ko, déedéet, loolu islam du la ko topp. Léegi tëjal sa micro, kan moo bi micro bi? Moustapha.
Salaamaaleykum.
Léegi foofu da ngay jàpp, amoo droit tiim tant que am nga ndox, te ndox mu nga fa. Waaw, comme da ngay jàpp nga masaa sa kaw daal, nga masaa ci sa kaw daal, islam may na la su boobaa nga masaa. Moustapha, Tëjal sa micro.
Waaw. Baax na. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, barakallahu fiik. Naam, Ahmad ci kaw.
Salaamaaleykum.
Ok, alxuraan sunna, naa ñëw sa question bi incha Allah. Waaleykum salaam.
Sa Alpha.
Waaw.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar.
Delloo nuyoo, xëy.
Dama am ñaari question quoi yu may laajte. Benn bi dafa am ku ma laaj ne ma ba xam nga tëj saison ba pare nga woor, ba xam loolu Yàlla dina d'accord koor boobu.
Tëj saison ci koor ak ci ñàkk dul koor yëpp dafa xaraam, bàkkaar bu mag la. Tëj saison caaxaan la, mooy maa ngi tëjee saison bi bàkkaar. Yow boo tëjee saison da nga am kañ ngay faatu. Mën nga tëj saison tey, après nga faatu ci guddi gi. Mais loolu mooy bon wax. Tëj saison bàkkaar amul, bàkkaar ci bis yëpp la baaxul. Caaxaan bàkkaar amul weeru koor, amul avant weeru koor. Bu fekkee da nga jàpp ne weeru koor baa ngi ñëw, xaaral ma tëj saison bi, loolu moo gën a garaaw. Loolu merub Yàlla la. Weeru koor da nga ko war a gàttandiku ci ay jaamu Yàlla. Yonent salaatu dafa ne woor leen bisu Shaabaan. La moo tax mu digal ñu woor avant bisu Shaabaan? Ne moom la ëppoon lu mu daan woor bisu Shaabaan, ndax dafa bëgg weeru koor buy ñëw mu fees dell ak ngëm Yàlla. Waaye weeru koor ñëw yow ubbee ay bàkkaar. Weeru koor bi loo ko ubbee avant ngay woor bàkkaar, loolu musiba la. Ko wallahi yooyu ay caaxaan la. Bàkkaar fépp la bone. Bu leen jàpp ni bàkkaar ci weeru koor kese la bon, déedéet.
Bàkkaar foo ko mënta def, Yàlla da lay bindal bàkkaar, dafa bon. Amul fenn fu bàkkaar baaxee. Weeru koor
Ok, jërëjëf.
Ay yaakaar.
Jërëjëf. Beneen question bi, dafa am ku ma laaj ne ma ba xam booy julli sa om mu feeñ wala sa côté pooj, xam nga loolu ci awra la bokk, bu fekkee yàqul dara si julli bi quoi.
Naam, oom awra la ci góor, même bu dul julli sax, bu dul ci julli, oom bu dul julli sax, oomu góor warul feeñ ci mbooloo, waxuma laa julli. Oomu góor warul feeñ ci mbooloo, waxuma laa julli.
Maanaam bu fekkee ni ko tayuloo ko quoi, maanaam am na ñoo xam ne dañuy sol ay jean.
Am na borom yu ne al awratul mughallaza, fu mu feeñee ci julli rek da ngaa war a julliwaat. Comme oom obligation la góor nëbb ko, fekkee dafa feeñ ci julli da nga war a julliwaat. Am na borom yu wax loolu parce que charte julli da cee bokk suturul awra. Suturul awra mooy nëbb sa awra, yow nëbboo foofu awra bi. Wala yenn borom xam ne na julli boobu comme da nga koy julliwaat, waaw.
Ok, jërëjëf.
Barakallahu fiik. Léeg ma jël question yi ci suuf. Am na ku laaj tasbix, boo xam na salaat tasbix la bëgg a wax su ma juumul. Salaat tasbix, xadis yu ñëw yëpp benn wëru ci. Xadis yu ñëw ci salaatu tasbix amul benn bu ci wér, amul benn bu wër ci xadis yu ñëw ci salaatu tasbix, waaw, amul benn bu ci wër. Am na ku laaj: oustaz, bu fekkee da nga sujjoot mën nga ñaan ci olof? Waaw, ñaari wax la ci boroom xam-xam yi. Ñu ne bépp wax boo xam ne ci Yàlla la jëm, bu fekkee da ngay sujjoot ci Yàlla la jëm, ci tudd Yàlla la, boo sujjootee mën nga ko wax, waaye bu ko wax ci kaw, bu ko wax ci kaw. Bu fekkente ni nag ci mun nga ko ci arab, nga wax ko ci arab moo gën. Waaye yenn boo xam ne nañ fekkee mënoo ko ci arab, nga wax ko ci sab xel, nga wax ko ci sab xel, nga sujjoot, nga wax ko ci sa biir xol, ndax Yàlla xam na lu nekk sa biir xol. Naam. Ndeysaan, xoolal ma kii moom, ana Yàlla mu ngi ci kaw, moom loolu lay nee na, loolu lay reetaan quoi. Ci Yàlla, xam nga ñàkk xam ak a bon. Yàlla borom subhaanahu wa taala, yonent bi salaa sallam mu ne
Salaamaaleykum.
Xaaral ma leeral. Yonent bi salaa sallam mu ne: amintum man fi sama, ndax da ngeen yaakaar ku nekk ci kaw asamaan, muy Yàlla, mu wàccee ci yéen ay xeer, ngelaw bu ànd ak ay xeer. Yàlla borom soxla waxaat: amintum man fi sama an yursila alaykum xaasiba. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: irhamu man fil ard yarhamukum man fi sama. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: yërëm leen ku nekk ci kaw asamaan, ku nekk ci kaw suuf yërëm leen. Yërëm leen ku nekk ci kaw asamaan, ku nekk ci kaw suuf yërëm leen. Ndeysaan. Léegi aay yi ak xadis yi ñoo ne Yàlla mu ngi ci kaw asamaan, nga nettali ko, moom loolu lay ree quoi. Moom day ree, day ree waxu Yàlla. Moustapha, sa micro fay ko waaye ba ñu pare. Moom waxu Yàlla lay reetaan quoi, waxu Yàlla bi nga toxal, moom loolu lay reetaan moom.
Non, li nga wax ne ñaan gi wax ko ci arab wérul.
Moustapha Oh, Moustapha, fayal sa micro ba ñu pare, jàpp ci. Léegi nga nettali aaya yi ne Yàlla mu ngi ci kaw asamaan. Imaam Malik mu ne ku gëm ni Yàlla mu ngi fépp, ab yéefar nga. Saxal lool. Imaam Malik ne ku gëm ni Yàlla mu ngi fépp, ab yéefar nga. Mu leer, Yàlla saxal, yonente bi saxal ni Yàlla mu ngi ci kaw asamaan ci ay aaya ak i xadis yu leer. Ku nettali loolu, ñoom jaahil yi ñu doon ak juhaal yi ñu doon, ñoom ñuy saxal ni Yàlla mu ngi fépp, amuñu ko benn dalil, amuñu benn aaya ak benn xadis bu naan Yàlla mu ngi fépp. Léegi Sénégal àgg nañ foo xam ne ñu xamul dara ñoom ñooy saboote ña jàng, ñay wax lu leer ci Alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg ñoom ñu ne Yàlla moo ne wa huwa maakum ayna ma kuntum, Yàlla mu ngi nekk ak yéen fépp foo leen mënta nekk. Wa huwa maakum, naka la Yàlla nekk ak yéen? Yàlla leeral na ko. Wa huwa maakum boobu, Yàlla lan la wax Muusa ak Haarun? Innani maakuma, maa ngi nekk ak yéen. Naka la nekk ak ñoom? Asma'u wa ara, maa ngi dégg, maa ngi gis. Comme Yàlla nekk bu mu nekk ak ñun mooy mu ngi dégg, mu ngi gis.
Noonu la Yàlla nekkee ak ñun. Yàlla nekkul ku nekk ak ñun ak jëmmam, waaye nekk bu mu nekk ñun, muy dégg, muy gis. Ka nekk ci kaw asamaan di contrôler lépp lu nekk ci kaw suuf, kooku soxlawul wàcc ci suuf ak jëmmam. Kooku loolu soxlawu ko. Man mënuma nekk fii yor sama ordinateur di doxal sama machine di ko doxal, ka nekk ajag-jag ma koy envoyé ay mbir, di xam ay dossier am, di xam ay document am, soxlawul man ma dem fekk ko fa mu nekk. Yàlla borom soo daal moo gën a màgg loolu. Yàlla ci ay xadis yu leer, ay aaya yu leer, mu ngi mu ne moom mu ngi ci kaw asamaan, moo gën a kawe lépp. Dafa nekk ci kaw asamaan di doxal lu nekk ci kaw suuf, di ko contrôler, di gis lépp, di xam lépp, di doxal lépp. Kooku soxlawul wàcc ngir lijjanti lu muy lijjanti. Amul aajo di jaxasoo ak mbindeef yi ci suuf. Comme pas-pas ku gëm ni Yàlla mu ngi fépp, pas-pas bu bon la. Pas-pas waxdatul wujud. Ka ko njëkk a wax dañ ko faat. Ka ko njëkk a wax jamonoy taabiin yi wala atbaay dañ koo rey, dañ koo faat. Comme Yàlla na leen Yàlla jubal. Dinañ ñëw ci tafsir Fatiha incha allah. Am na ko laaj wor du parfum. Wor du parfum lu baax la ci góor, ci góor, ci góor laa wax. Bu fekkee day génn parfum, yonent salaas da ko bëgg, nee na xubbiba ilayya haatayn at-tiib wan nisaa. Li ma gën a bëgg seen àdduna mooy parfum ak soxna yi. Soxna yi ci cadre bu dagan nag, mooy takk soxna. Comme parfum lu baax la, parfum yàqul koor. Koor lu koy yàq mooy, koor lu koy yàq mooy luy dugg, mais pas loo xamante ni danga koy parfum sa kaw. Loolu islam da koo digle. Léegi nag lu ñu tere mooy loo xam ne genre parfum gémmiñ, nga xam ne soo ko defee sa gémmiñ mën na jàll dugg ci biir, loolu la ñuy tere. Am na ay genre bain de bouche yoo xamante ni day neexal xetu gémmiñ ak yooyu. Yooyu moom bu fekkente ni du nekkul yi ngay pompe muy jàll saxaar bi wala kii bi di jàll ci biir, loolu dara new ci. Mais su fekkente ni day yem rek danga koy gallax di ko tufuwaat, loolu amul muskila, amul problème. Waaw, waaye jigéen moom daganul mu parfum wu di génn. Jigéen daganul mu parfum wu di génn. Yonent salaa sallam nee na ayuma imraatin istaatarat fa xarajat, ayuma imraatin istaatarat fa xarajat li yajida annaasa riixaha fa hiya zaniya. Bépp jigéen parfum wu génn bëgg rek nit ñi ne xetam dafa neex, kooku njaalookat la ba muy dellu si. Waaye nag may nañ jigéen mu def loo xam ne dina protéger fab bi fayal sa micro. May nañ jigéen mu def loo xamante ni dina protéger xetu pokotaanam te fekk nekkul xet buy fitnaalaate. Lu ci mel ni yenn déodorant yi, wala mu jël limon wala yenn déodorant yoo xamante ni xetam du fitnaalaate, mën na ko def. Mais bu dee parfum boo xam ne moom day xeeñ fu mu romb ñu xam ni parfum la, loolu dañ koy tere. Mais bu dee góor mën na parfum saa yu ko neexee, moo xam daa woor, moo xam wóorul. Wallahu alam. Naam, fa bi ñëwal.
Salaamaaleykum Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wala maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, dama am cours nii dans 5 minutes, du coup mënuma yàgg.
Ok, I'm sorry, I'm sorry.
Xoolal, man fu ma dëkk nii, fajar bi ak suba bi dañoo xaw a sore. Boo julee fajar 6h46, suba bi nekk ay 7h53, te loolu day fekk maa ngi classe. Damay laajte ba xam su may julli ASR, mooy enfin ba ASR door, mooy ni koy waxee si olof sax, tisbaar, ba xam mën naa ko fayaale. Loolu lay laaj.
6h46 ngay julli ah?
Fajar.
Ngay julli fajar, waaw.
Léegi suba bi di nekk 7h53, mooy lever du soleil.
Waaw.
Léegi man loolu heure boobu day fekk maa ngi classe. Damay laaj ba xam bu may julli tisbaar mën naa ko fay sooga julli tisbaar.
Non, non, non. Déedéet, déedéet, loolu bakkaar bu mag la. Loolu péché, bakkaar bu mag la. Bu dee Bu dee 7h53 la jant bi di dugg, da ngaa war a julli avant 7h53, parce que 7h53 ci la waxtu fajar di génn.
Ah bon?
Bu fekkee 7h53 mooy lever du soleil bi, comme balaa 7h53 da nga war a julli suba. Soo ko julliwul ba 7h53 passé ba jant bi génn, def nga bakkaar bu mag.
Comme fajar ku ko julliwul ba jant bi fenk, ba jant bi fenk bokk, loolu bakkaar bu mag la. Te nga tey ko te nelawoo, te nelaw yi nekkul nelaw bu la, voilà, bu la dominer noonu. Maanaam nga toog nii naan parce que damaa war a liggéey, damaa war a jàng, ba jant bi fenk julli woo fajar, loolu bakkaar bu mag a mag la. Naam, allahu alam. Imaam, kii yow la mbaa piratuñ la? Defal demande, imaam. Non, mais ana sama modérateur yi tey? Fabi, leer na? Fabi, ok, leer na. Imaam, yégal naa la de, mais dafa bañ.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Oustaz, mën naa yéeg?
Oustaz, ñu ngi ziar.
Waaw, bismillah.
Ñu ngi ziar, Oustaz.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di nuyu yéen ñëpp.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Delloo ziar. Waaw imaam. Waaleykum salaam. Mee ko mu kii. Waaw, ñëwul.
Oustaz, dama amoon question. Comme ci weeru koor bi, bu ñuy dem di naafila ci jàkk yi, dañ fay julliwaale safa ak witr. Léegi comme dañuy naan boo julliwee safa ak witr doo mën a naafila ci biir guddi bi. Mais comme buñ demee ci jàkk bi, ñëpp ñëpp nekk foofu, comme dangay am tuuti kersa nga génn bu ñu paree julli naafila bi, dangay am kersa génn te doo julli safa beeg witr te imam bi mi ngi jiite. Léegi loolu laa bëggoon leerlu.
Njuumte la, njuumte la nga génn, nga ànd ak imaam julli te xaaroo julli safa witr, loolu njuumte la. Yonent bi salaa sallam nee na: man salla ma al imaami xatta yansarif fa lahu ajru qiyaami leyli. Yonent bi salaa sallam nee na ku ànd ak imaam julli naafila ba imaam sëlmal ci witr ba jeexal, nga ànd ak moom jeexal, am ngay tiyaabay ka fanaanee julli, am ngay tiyaabay qiyaamul leyli. Comme soxlawul nga naan da ngay génn julli sa kër safa witr. Soo ko defee da ngay ñàkk yool bi, da ngay perte yool bi. Comme yonent bi salaa sallam ne jullil ak imaam naafila ba imaam pare, ba imaam jeexal. Nee na boo ànd ak imaam julli naafila ba imaam jeexal tàkk, ba imaam sëlmal ba pare, nga ànd ak moom pare, ànd ak moom ñibbi, nee na yow am ngay tiyaabay ku fanaanee julli. Comme soxlawul ngay génn di dem. Comme loolu njuumte la nga dem balaa imaam di jeexal. Naam, ubbi sa micro bu fekkee leer na, fekkee amoo beneen.
Waa, leer na, mais boo jullee foofu safa ak witr tamit, boo jarul ngay julliwaat naafila sa kër wala comme boo bëggee naafila ci biir guddi bi?
Su fekkee da ngaa bëgg a naafila waat, mën nga naafila, mais doo julliwaat witr, doo julliwaat witr.
D'accord.
Witr mooy benn bi, doo ko julliwaat.
D'accord, waa, leer na. Waa, beneen question bi tamit, lu ma bëggoon yàgg a laajte la. Comme affaire tarixa yi. Waa, man moom nekkuma ci affaire tarixa yi ndax fekkuma ci sax samay maam. Mais comme ñun fu ñu nekk nii, des fois dañuy am ay suñuy dëkkandoo yoo xam ne dañu nekk ci affaire tarixa yi. Léegi des fois dañuy am ay gàmmu fii ñu ñuy invité. Léegi ñun dañ ciy dem, est-ce que loolu tamit duñ ci am bàkkaar wala?
En tout cas, lépp loo xam dañ koy jaamoo Yàlla te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle wu ko, defu ko, jullit bi waru koo jaamoo Yàlla. Comme bépp loo xamante ni dañ ko créé, benn gàmm bu ñu créé par at, di ko créé par semaine, di ko créé par mois, ne mois bi saa dellu see dañuy gàmm nangam, loolu bokkul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, bokkul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi. Comme di ci participer tamit du dagan. Jullit na tënku ci lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi. Événement diine yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko fi, jàngale, dañ ko créé rek, dafa ko benn événement chaque at, événement wu chaque weer, événement wu chaque semaine, loolu di ci participer, yaa ngi participer ci bidaa, te bidaa moo gën a garaaw ci diine. Bidaa mooy danga ne yonente bi am na lu mu fàttee indi, Voilà, loolu man maa koy damantal, man maa ko créé. Comme lépp luy xeetu bidaa du dagan, du dagan nga participer ci. Naam, wallahu alam.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup.
Barakallahu fiik, barakallah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oustaz, dama amoon benn question.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Baal ma balaa kii laajoon sànq di sori, dégg nga.
Soxna si may
Oustaz, ñu lay ziar.
Ah.
Xaaral, xaaral, même ma balaa kii laaj sànq di sori quoi, moo tax ma yéeg. Oustaz Alpha, gars yi maanaam ñi ni dañuy jaawale maanaam julli surux ak suba. Moo ne femme bi la laajte woon sànq, ñoom dañuy julli fajar di xaar lever du soleil. Lever du soleil boobu muy wax moom mooy julli sorux bi la ñuy wax ñoom, sorux.
Ah, duxaa lay wax.
Waaw, voilà, duxaa la ñuy wax fa suba. Maanaam fajar ak suba dafa toftaloo. Il faut nga xamal leen loolu. Fajar boo ko jullee pare 5 minutes, 10 minutes après da nga julli suba. Ñoom sorox la ñuy wax, ay duxaa la ñuy wax, ay suba.
Ah, duxaa lay wax mooy
Ñoom duxaa la ñuy wax, ñoom dañuy jël duxaa jàpp ne mooy suba quoi.
Ah, ok.
Moo tax ma dañuy dem ba école du ko si julli wu ma ko ay Fajar, voilà, ñoom dañuy jaawale fajar ba.
Moo tax comprendre, moo tax comprendre. Non, si, non, duxaa ko mun nga ko fay. Duxaa saa ko fay mun nga ko fay avant ngay julli tisbaar, mun nga ko julli, parce que nu ñuy fayee farata noonu la ñuy fayee naafila bu la neexee. Ndax bu fekkee moom julli boobu moo tax muy wax salaatu duxaa, moo tax muy wax salaatu duxaa mooy bu jant bi demee ba génn, am na benn julli sunna mooy yoor yoor, ñaari rakka yi yoor yoor, xam naa moom.
Ñoom nag dañuy jàpp ne boobu mooy suba.
Ah, non, non, non.
Ñoom dañuy julli fajar, xaar ba naaj bi génn, ñu jàpp moom la ñuy war a julli suba. Loolu du ñaari rakk yooyu du suba.
Du suba, yoor yoor la.
Fajar ak suba ñoo takkalu.
Naam, dafa am ñaari rakk fajar boobu avant ngay julli suba la, mooy bu noddukat bi ne asalaatu xayru mina nawm, am ñaari rakk yooyu jiital. Ñaari rakk yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën addunaak lu ci biiram. Loolu du obligation, mais soo ko jullee moo gën addunaak lu ci biiram. Léegi boobu soo ko jullee, bu nga toog 5 minutes, 10 minutes, nga julli nag farata bi, mooy ñaari rakk farata yi. Loolu mooy suba la ñuy wax suba.
Waaw, macha Allah.
Léegi nag bu fekkente ni nag dem na ba jant bi génn, am na yeneen ñaari ràkk sunna lu ñuy wax yoor yoor, boobu mooy duxa. Boobu jant bi demee ba génn ba avant tisbaar mun nga ko julli ci lu gën a wër, mun nga ko julli naan. Waaw, c'est que moom dafa ne suba quoi, loolu mooy Amiin, barakallahu fiik.
Yàlla Yàlla sàmm, Yàlla fay la yiw.
Sama kooru daaw bi dama fàtte woon bor yi ma amee woon. Léegi ma ne xaaral ma woor comme ça ma dolli si ma comme ma woor ma dolli si plus. Léegi bi ma wooree ma xalaat ni que mat na, mais ma war a woor benn jour. Léegi bi ma koy woor fekk koor gi mu ngi waaj a jot. Léegi jour bi wooruma ko. Léegi bi koor gi ñëwee ma am ngànt, wooruma. Léegi est-ce que su ma wooree dina am koor?
Maanaam nga amoon ngànt, waxaatal parce que dama xaw a dem tuuti quoi, waxaw a.
Sama kooru daaw bi dama fàtte bor yi ma amoon. Léegi Léegi ma ne xaaral ma woor, ma woor plus.
Ok.
Gaa ngi jëlagul ko mu teg ci taabal ji da la wax te man gisuma ko wéykat bi fu mu nekk.
Soxna si, taal sa micro, user.
Fan?
User, ok.
Léegi ma ne xaaral ma woor plus. Léegi bi ma wooree mu des benn jour boo xamante ne wooruma ko. Léegi ma koy waaj di ko waaj ba koor gi jot. Léegi bi koor gi jotee ma am ngànt. Léegi comme ins bi nii wooruma ndax dama am ngànt. Léegi est-ce que su ma wooree comme dina am koor?
Dafa am benn fay, benn fan boo waroon fay, nga naan xaaral naa ko fay, naa ko fay ba ngànt dikkal la.
Waa, non, avant koor gi di ñëw ngànt dikkalu ma woon.
Mais da nga amoon yéene ni balaa koor gi da nga koy fay, yéene boobu nga amoon.
Waa.
For koor gi for am lu la ngànt ñëw, am lu la dal.
Non, koor gi biñ ne suba la koor gi laa am ngànt.
Yow yaa ngi ko bëggoon fay bu ne suba la koor gi.
Déedéet, dama kaa bëggoon fay. Léegi dama ko doon waaj di ko waaj di ko waaj, léegi ba koor gi jot.
Ah, soxna si, loolu moom danger la. Bu fekkoonte ni yow da nga amoon yéene fay ko, yéene fay ko, diggante bi ngànt fekk la si, comme lu dal jigéen fekk la si, mën nañu wax ni ñoo après nga koy fay, dangay fay benn fan. Mais problème mooy bu fekkente ni yow yaa ko tey rek di ko waaj, Di ko waaj, di ko waaj te nga war ko fay te dara dal la bañ ne suba la. Léegi ban genre ngànt moo la dal? Exemple feebar wala?
Non, mënuma julli.
Ok, bu ñu nee suba la, suba la koor gi, fekk ci la la ngànt boobu dal te amoo woon yéene bi quoi. Amoon nga yéene fay ko jour boobu wala amoon yéene bi?
Non, bi may benn jour moo ma dese woon, fekk koor gi des na 10 jours. Léegi dama ma ne dama koy waaj, di ko waaj, di ko waaj ba koor gi bi ne suba la koor gi laa am ngànt.
Ok, bu ñu nee suba la koor gi, amoon nga yéene fay bis boobu wala amoon yéene?
Biñ ne?
Bu ñu nee suba la koor gi.
Waa.
Da nga amoon yéene fay ko wala amoon yéene?
Déedéet. Déedéet.
Amoon yéene fay ko.
Bi ne suba la koor bi, sama biir da doon metti.
Non, dama ne avant sa biir di metti, yow da ngaa amoon yéene ne ok, comme que suba mooy dernier jour avant koor, dama koy fay, wala amoon yéene boobu?
Waa. Si si. Si, amoon naa yéene bi.
Amoon nga yéene bi.
Waaw.
Xadis ñoo ne yaa Aïcha mu ne dama daan amee booru koor. Xadis ñoo ne yaa Aïcha mu ne dama daan amee booru koor te du ma ko fay lu dul Chaabaan dafa ñëw, maanaam da daan gis lu jigéen di gis, daan xaar ba dernier weer. Kan moo taal micro? Yaa Aïcha mu ne dama daan gis règle comme jigéen bi ñuy gis, ma war a fay sama boor koor, du ma ko fay lu dul mois de Chaban. Mois de Chaban mooy dernier weer avant weeru koor. Yaa Aïcha mu ne ci laa ko doon fay. Comme nga jëlee ci ni fay weeru koor mun nga ko taajil, mun nga ko taajil. Taajil mooy mun nga ko fay ci saasi, maanaam ci nu mu gën a gaawee. Mun nga xaar ba dernier weer avant weeru koor nga fay ko. Léegi nag càggante am na ci, parce que tamit ci biir weeru Chaban bi un mois la, mooy dernier weer avant weeru koor, am nga un mois foofu mënoon nga ko fay, xaw nga sàggan tuuti. Mais su fekkoon da nga amoon yéene fay ko ci dernier jour avant weeru koor, da nga amoon yéene bi waaye ngant dab la, su boobaa da nga jéggalu borom bi subhaanahu wa taala. Su weeru koor bi jeexee nga fay ko, su weeru koor bi jeexee nga fay bis boobu.
Le 12 laa commencé woor, je pense que war naa 7 jours. Léegi mu des benn, ma ne damay noppalu. Léegi nag may ma koy puus, di ko puus ba koor bi jot, ma am ngànt.
Waaw, moo tax loolu islam ci yéene lay dellu, innamal a'mal binniyaat, jëf yëpp mu ngi ci yéene bi. Bu fekkoon amoon nga yéene woor bis boobu avant weeru koor, benn bis boobu da nga amoon yéene fay ko, am lu la dab, da ngay jéggalu Yàlla, bu koor gi jàllee nga fay ko. Ok.
Ok.
Nga moytu mu dalaat la nag, dégg nga.
Baax na. Léegi su nekkee dama, pour le moment mënuma woor. Léegi su nekkee dama commencé woor, si laa commencé yéene wala mën naa yéene vu que dugg nañ si weeru koor bi, mën naa yéene léegi nii?
Non, am na wuute ci borom xam-xam yi. Am na ñu ne weeru koor bis bu ne, guddi bu ne da nga koy yéene. Am ñu ne ci tàmbali bi rek ngay yéene. Waaw, comme weeru koor bu ñu nee weer bi feeñ na, da ngay yéene benn yéene pour 30 jours yëpp, da ngay yéene benn yéene pour 30 jours yëpp. Loolu mooy lu gën a wér. Am na wuute nag, am na ñu ne guddi bu ne ak yéeneem, bis bu ne ak yéeneem, am ñu ne benn yéene bi rek doy na. Te loolu laa gis moo gën a wër. Comme benn yéene ci tàmbale weeru koor bi, benn yéene boobu rek doy na ci 30 jours yëpp. Naam.
Ok, merci.
Naam, barakallahu fiik, shukran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa Oustaz, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Delloo ziar. Am na ku la jiitu, yaakaar naa Abu Sumayra, su ma juumul, ci suuf.
Yaakaar naa maa ko jiitu de.
Ah ok, vas-y. Yeah.
Fii kay yaakaar naa ñi fi nekk ñëpp maa leen jiitu.
Ok, dama.
Waaw, di am mbégte bu baax ci topp leen bu baax a baax. Di wax ni ñu ngi jariñu bu baax ci topp gi ñu leen di topp. Di leen ñaanal suñ boroom sàmm leen, aar leen,
Amiin.
taxawu leen baax ci liggéey bi ngeen yanu rek, suñ boroom defal leen ci woyof, ndax diis na lool. Ndax Sénégal moom bokk na ci li fa gën a diis mooy di nekk ci di daxwa daal. Ndax jikko yi bari na, pas-pas yi bari na, te bokkul, ku nekk ma ngay gëm la mu gëm ba noppi di ko défendre, te bëggul kenn laal ko. Moo tax ñu ngi gis li ngeen ci jànkonteel ci ay naka sudul noonu, Ay saaga ak ay sabote gi yëpp rek, waaye bu leen taxa bu mu tax ngeen bàyyi daal. Nga xam ne foofu la yonent yëpp jaaroon, mooy yoon bu baax moom képp ku ci jaar di ci sóobu, di ci woote moom danga ci daj la nga xam ne moom la ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam dajoon. Am nañ mbégte bu baax baax baax, wax dëgg Yàlla. Gis nañ tamit, xam nañ ñu baree bari ñu jaar ci yéen ñu gindeeku. Nga xam ne ci live yi lañuy topp ak di leen déglu bu baax. Dem na ba sunna leer ci ñoom, ba yoon wu baax mooy yoonu asalafu saalix leer ci ñoom ba ñu koy topp. Rawat ne fii mu nekkee man États-Unis, gis naa ci ñu baree bari ñoo xam ne maanaam dëgg Yàlla ñu ngi jariñ ci te jamono bu nekk ñu ngi topp seeni njàngale daal.
Alhamdulillah.
Sama classe gi ci ñooñu lañ bokk, ñi nga xam dañuy topp waaye daanaka lu tax ñuy bëri du bëri ay dugg ak yu bëri yooyu noonu, lu dul dañu am ay question daal. Di leen jaajëfal bu baax. Tey nag dañoo amoon benn question boo xam ne ñu bari ñu ngi ñu ko doon laaj. Ndax loola dafa question bi dafa wuuteeg la ñu jàngoon ci téere fiq yi. Moo taxoon ñu déggoon benn bis nag nga waxoon ci, moo tax ñu ñëwoon tey gën koo leerul, ndax ñu bari ñu ngi ñu koy laaj tamit. Mooy ne ki nga xam ne dafa fàtte julli, dafa waroon julli fajar, wala mu amoon benn boru julli boo xam ne doo ko bàyyi ci ngànt daal. Ngànt maanaam ay masala mel ne dafa doon nelaw fàtte julli fajar.
Waaw.
Kooku bu yeewoo dafa war a fay julli bu waru koo fay. Ndax daa mel mosoon nañoo dégg, waaw, ci say jàngale nga waxoon ni bu fekkee ni ngànt moo ko waral lu mel ne nelaw, waru koo fay daal.
Non, est-ce que juumoo?
Waaw, ok.
Dama ne ñaar la. Ki nga xam da koo bàyyi ngir tey.
Ngir tey.
Moo ko tey bàyyi ko ba waxtu bi jàll. Borom xam am nañ ci ñaari wax. Ki bàyyi waxtu tey ko ba waxtu bi jàll.
Ki bàyyi ngir tey loolaa déggoon, wax nga dëgg.
Bàyyi ngir tey, ki bàyyi ngir tey. Bu dee imaam Ahmed, Ishaq ibn Rahawayhi ak Cheikh Bun Baaz dana ku bàyyi tisbaar ba tàkkusaan jullu ko ba jant bi soo te tey ko, kooku yéefar la. Léegi Ibnu Hazm nee na nag yéefar nag bu fekkee ku bàyyi julli ba waxtu bi jàll, ba waxtu bi génn, yéefar la. Yéefar soxlaatul fay julli. Comme julli boobu moo ko def yéefar, comme day duggaat ci lislaam. Waxtu boobu du ko fay, day duggaat ci lislaam. Parce que loolu def na ko yéefar ba noppi. Ku fay mooy ku nekkul yéefar. Ku ñu ne kooku du yéefar, kooku mooy fay.
Ok.
Voilà, léegi nag beneen position bi te mooy position bu gën a wër, mooy ku bàyyi julli ba waxtu bi génn fekk jàppul ni julli daa wàcc ci moom, maanaam càggante moo tax mu ak tayal moo tax julliwul. Waaw, kooku duñ ne yéefar, dañ naan rek def na bàkkaar bu mag. Dañ naan def na bàkkaar bu mag, duñ ne yéefar la. Loolu moo gën a wax ñi nga xam ne nee nañ du yéefar, fekkee da koo bàyyi ngir càggante ak tayal, du yéefar, bàkkaar bu mag la def, kooku da koy fay, kooku da koy fay. Comme ñaari position la ci borom xam-xam yi. Lii mooy lu ëpp lu borom xam yi wax ne du yéefar ku bàyyi julli ngir càggante ak tayal ba julliwul ba waxtu bi génn, comme julliwul tàkkusaan ba jant bi so, julliwul timis ba jant bi génn te mu tey ko. Moom laa wax ñaari position la ci ay borom xam-xam am. Am ñu ne kooku ku ko tey génn na diine lislaam. Su fekkee dafa génn diine lislaam nag, tey ko génn diine lislaam, ku génn diine lislaam du fay. Génn diine lislaam ko amul lu muy fay, day tuubaat dugg ci lislaam. Ñi nga xam ne nee nañu noonu, bu fekkee da koo bàyyi tey ko, waaye tayal tax bu bàyyi ko ak càggante, waaye jàppul ni dafa wàcc moom, duñ ne yéefar la, waaye def na bàkkaar bu mag, def na bàkkaar bu mag, comme da koy fay mu tuub. Waaw. Ki nga xam ne nag nelaw, dafa nelaw teyu ko, kooku moom dara amu ci, dara amu ci bàkkaar, dara du ko ci fekk, da koy fay rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man naama an salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakara. Ku julli, ku nelaw ci ab julli te fàtte, te dafa nelaw, kooku su yeewoo rek na ko fay. Waaye Sénégal moom waxatuñu ay waxu koo xam ne daa bàyyi julli ba mu paase tey ko. Sénégal ay waxu koo xam ne moom julli wàcc na ko moom, muy bay faal. Bu fekkee boroom xam-xam yi dañ ne ku julliwul rek tàkkusaan nga tey ko, tàkkusaan tisbaar tey ko ba jant bi soo, yéefar nga. Sénégal moom ñoom foofu moom romb nañ fa. Sénégal ñoom fu ñu toll mooy ndax ku bàyyi julli te tey ko, ku bàyyi julli moom jàpp ni wàcc.
Waaw, Sénégal moom mais la may ateb ki nga xam ne maanaam Bàyyiwul julli, par exemple dafa nekk ci ay yitteem ba tax julliwul, maanaam mi ngi bàyyi xel julli yi, waaye xëy na yitte moo dox digganteem ak mu taxawee julli yooyu ba dajale ay julli yu baree bare. Léegi kooku lan mooy àtteem?
Waaw, loolu tey ko Loolu day dugg ci tey ko. Loolu day dugg ci tey ko.
Boobaa
Loolu day dugg ci tey ko, kooku moo ko tey. Kooku day dugg ci tey ko parce que yitte yooyu du yitte yu islaam, du yitte yu islaam reconnaître ni yitte la. Yitte yooyu du yitte yu tax nga war a bañ a julli. Comme yitte dama am liggéey moo tax du ma julli ba jant bi so, julli woo tisbaar tàkkusaan ba jant bi so, nga ne parce que dama doon liggéey, loolu moom du excuse, du ngànt. Parce que boobaa islaam liggéey yëpp ko bàyyi.
Léegi kooku dafa def bàkkaar Kooku léegi dafa def bàkkaar bu mag, waaye da ko war a fay tamit.
Daf man ci sama gis-gis, ci position borom xam bàkkaar bu mag la def, da koy fay. Boobu loolu mooy sama gis-gis. Waaw.
Léegi bàkkaar yooyu da ko war a tuub kon bu pare.
Waaw, da koy tuub, bépp bàkkaar kay da koy tuub, nit ki da koy tuub, ànd ak loolu day fay.
Ok.
Bu fekkee ci position ñi nga xam ne nee nañ du yéefar. Naam.
Waaw, question boobu leer na. Sama deuxième question mooy ci imaam Amérique damay gis ñu baree bari, te loolu bokkul woon ak li ma xam daal. Xëy na nag sama njàng soriwul tamit. Maanaam safa ak witar, safa ak witar dañ koy boole ñetti rakkaay yi, ndax loolu lu wér la ci xadis wala?
Wër na, wër na. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boole na ñett yëpp, shafa ak witr, shafa ak witr, shafa witr. Bu la neexee nga jullee ko ñaar sëlmal, jóg indi benn sëlmal. Bu la neexee nga tegale ñett yëpp, nga sëlmal benn sëlmal. Bu la neexee nga tegale ñett yëpp, sëlmal benn sëlmal. Bu la neexee tam même booy naafila, bu la neexee nga julli 11 rakk, sëlmale benn sëlmal. Bu la neexee nga julli 10 rakk, sëlmal, jóg indi witr, sëlmal. Yooyu yëpp sax na. Waaye lu gën nag mooy ñaar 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 sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Waaye nag loolu yëpp ku ko def sax na. Naam. Non Paco, man duma Guinéen de, man somalien laa quoi, wala béninois, béninois la.
Oustaz, ñii bu la tardel, jox naa ko avertissement, nee naa ko bu ñaareel ma miite ko na toog déglu rek correctement te yaru. Maa ngi jégalu, damaa xawoon jàpp tuuti.
Waaw Issa, bisimilah, yaa ngi xool question yi.
Waaw, léegi laa ñëw, damaa ngi doon génn nii, moo tax ma commencé xool question yi. Tey moom jël ma oto quoi, ma ne xaaral ma dem si
Waaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaw imam.
Ñu ngi leen di ndokkeel si weeru koor bi.
Naam.
Waaw, waaye Cheikh bi desoon naa benn question balaa mbokk mi di jël.
Aywa tamam.
Ok, kii nee na soo bëggee
Maa ngi xool rek.
Kii nee na soo bëggee muuru te sa jëkkër tere la. Waaw, da ngay tas sëy boobu, da nga koy tas, da ngay dem, da nga koy delloo lu mu la joxoon nga dem. Soo bëggee buuru sa jëkkër tere la ci wax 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 mu tere, jëkkër boobu da nga koy bàyyi. Waaw, kooku islam nee na da nga koy bàyyi. Kooku jëkkër la bu lay soññu ci lu bon, te jëkkër bu lay soññu ci lu bon, islam nee na jëkkër boobu da nga ko rekkite. Waaw. Wallahu a'lam.
Sa sànq aussi si commentaire yi am na ku doon laaj, mu ne ñaari rakk fajar yi, maanaam sunna bi, est-ce que Fatiha rek lañ fay jàng wala?
Ñaar ak fajar sunna bi mooy fatiha ak kaafiruun, fatiha ak suuratul kaafiruun. Ñaareel bi mooy fatiha ak suuratul ixlaas. Bu la neexee tamit nga jàng fatiha dong, loolu wér na. Du julli naafila rek, julli farata sax bu la neexee nga jàng fatiha dong, julli bi day wër. Julli boo xam ne fatiha kese lañ tari, julli boobu day wër, julli boobu day wër. Waaw. Naam, Aïcha ci suuf, Aïcha Kan, ubbil sa micro. Aïcha Kan, user ñëwal, ubbil sa micro user.
En attendant mi ib micro, am na kii laajte, nee na imam bu takk ay gàllaaj ndax julli si ginnaawam baax na?
Lu gën a wër mooy du dagan nga julli ci ginnaawam, ndax gàllaaj yi Sénégal ñuy takk gàllaaj yu ci ëpp seen gàllaaj yi gàllaaj yi njibarkat lay doon. Bu la loolu leeree, lu gën mooy nga bañ a julli ci ginnaawam. Du dagan julli ci imaam buy takk ay téere.
Naam. Naam, user.
Kii tamit question bu mel noonu la laaj quoi. Maanaam julli si ginnaaw imaam buy def naafile du jour yi si weeru koor bi, koo xamante ne naafile du jour yi lay lii quoi.
Imaam boo xam ne ci naafila du jour lay tënku, bàyyi ko nga dem ci beneen imaam, parce que naafila du jour yi ñuy joxe du sunna, ay bidaa la. Naafila du jour yi ñuy joxe ci télé yi ak rajo yi, naan tey naafila du jour bi tey 20 rakka la, rakka bu njëkk bi fatiha ak juróom-ñaari inna anzalna, wala ñaari six fukki rakk yu njëkk yi fatiha inna anzalna, yeneen fukki rakk yu njëkk yi fatiha ak juróom-ñaari xulwa. Loolu wérul, loolu bidaa la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu mu jàngale mooy ba waa ji ba mu koy jàngal julli dafa ne waqra ma tayassara maaka min al quran, na nga jàng lu gën a jàppandi ci yow ci alquran, na nga jàng lu gën a jàppandi ci yow ci alquran. Lii la Yàlla wax, li nga mën ci alquran jàngal loolu. Kanta imposé ay nit bis bu nekk ak saar yi nga war a jàng ak naafila yi nga war a def, loolu wérul. Loolu lu ñu créé la teg ko, du diine. Waa Sénégal rek ñoo koy créé, ñoo koy def, doo ko fekk fenn. Te naafila yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa Aïcha mu ne daawul julli lu ëpp 11 rakka. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daawul julli lu ëpp 11 rakka, daawul julli lu ëpp 11 rakka. Ibnu Abbas mu ne julli naa ak moom mu julli 13 rakka. Comme 11 ak 13 mooy lu sax, 11 ak 13 mooy lu sax ci diine. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam def. 20 rakka ci taraawix saxul ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ay saar yu ñu ko jagleel, ay naafila du jour, ne tey saar yi ngay tari, nangam nga ciy tari, loolu wérul. Islaam nee na jàngal li nga mën, soo paree nga pare ci. Wallahu alam.
Oustaz, am na kuy laajte ñaari question si suuf. Ah, benn bi nee na safa witre, ndax da ngay tànn saar bu la neex nga jullee ko wala dafa am ay saar spécial? Keneen ki nag nee na day liggéey bureau, mais 5 heures lay am jot pour julli parce que foofu dafa am ngànt, muy laajte conseil.
Naam, ala kulli xaal, safa ak witr la laaj. Safa ak witr ndax dafa am saar yu spécial? Naam, safa ak witr sunna bi mooy sabbi xisma, ñaareel ràkka bi qul yaa ayyuhal kaafiruun, benn bi nga tari fatiha ak ixlaas, benn bi nga tari fatiha ak qul wallahu ahad. Waaye nag boo taree leneen tamit julli bi wër na, boo taree leneen tamit wër na, waaye dañ ne loolu mooy sunna bi, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def. Shafa day tari fatiha ak sabbi xisma, ñaareel ràkk bi fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, benn bi muy witr bi, benn bi muy witr bi day tari fatiha ak qul huwa allahu ahad. Naam, kii nee na day nekk ci bureau moo tax du mën a liggéey, day liggéey day jàpp. En tout cas yenn bor xam nee nañ aljamu lil xaaja, waaye nag jant bi so te julliwul tàkkusaan, loolu mooy bàkkaar bu mag bi. Moo xam nag jant bi ban heure lay dugg, fekkee 17 heures moom lay wàcc, mën na julli tàkkusaan fekkee jant bi soogul, amul problème. Mais su jant bi duggee te julliwul tàkkusaan, loolu bàkkaar bu mag la. Waaw.
Salaamaaleykum.
Waa, xaaral ma jël question bi ma ñëw ñu ci kaw. Kii dafa laaj mu ne sama jëkkër day tox cigarette te man bëgguma ko. Waa, nga ndaxante nga muñ, parce que tox cigarette tamit bàkkaar la rek ci bàkkaar yi. Waaw, du bàkkaar boo xam dañ ciy wax ni danga cee war a tas wala yooyu, déedéet, wala danga ko war a bàyyi wala yooyu, déedéet. Waaw, dafa am bàkkaar yoo xamante nit ku ne dafa am bàkkaaram bu mag. Bu fekkoon képp ku am bàkkaar rek ñu ne sëy boobu day tas moom, yaakaar naa benn sëy du des. Waaw, sëy moom ñu ngi koy tas ci yi nga am jëkkëru njibarkat wala jëkkër bu lay tere muuru, bu lay tere jaamu Yàlla. Waaw, yooyu mën nañ ko wax. Waaye comme ay tox cigarette, sama jëkkër day tox cigarette wala sama jëkkër day déglu musique wala sama jëkkër day jox loxo jigéen exemple, loolu kenn du ci tas ay sëy. Loolu dañ koy yedd, dañ koy yedd ne ko bàyyi, xamal ko ni lii baaxul. Bu doon loolu la ku nekk amaana yow tamit, yow mi soxna si, am na tamit benn mbir booy def boo xam ne neexul Yàlla te neexu ko. Comme yooyu Dañ naan ay mbiru ay manqué manque doomu aadama la, ndaxante la ak delloo nit ki ci Yàlla, voilà. Ak tamit muñ yenn erreur yi, parce que sëy moom muñ la. Sëy mënoo gis complet, mënul nekk benn borom kër bu complet, waaw, benn soxna bu complet, loolu moom mënul nekk. Loolu moom ku ko bëgg da ngay dem wëri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ku ko bëgg da ngay dem wëri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Ah naam, yow Oustaz, ahsanallahu ilayk. Balaa nga jàll, est-ce que mën nga aussi profito xamal gars yoo xamante ne suñ borom da leen nattu si tux cigarette, weeru koor bi nu mu nekk occasion quoi pour ñu arrêté ko? Naam, Barakallahu fiik.
Naam. Naam Tigres, boo amee question da ngay yéeg def demande wala nga bind ko, gars yi liir ko. Tux cigarette dafa xaraam ci lislaam. Tux cigarette dafa xaraam, sibuñu ko de. Am na ñu naan dañ koo sib, sibuñu ko, dafa xaraam. Lu tax? Lépp loo xam ne day waral faat bakkan dafa xaraam. Lépp loo xam ne sabab la ci faat bakkan dafa xaraam. Yonent salaa sallam nee na, Yàlla nee na: wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Yàlla nee na bu leen dugal seen loxo loo xam ne da leen di sànk, da leen di rey. Cigarette day rey. Médecin yépp ñoo dëppoo ni cigarette day rey. Comme lépp luy rey doomu aadama, kenn mënu wax dañ ko sib. Lépp loo xam ne sabab la ci luy faat doomu aadama, loolu kenn mënu wax dañ ko sib, loolu dafa xaraam. Ñaareel mooy lépp luy lor, lépp loo xam ne ci yow lay jóge nga lor keneen, loolu kenn mënul wax dañ ko sib. Maanaam lépp loo xam ne yow jullit danga ciy lor keneen, kenn mënu dañ ko sib. Cigarette boo koy tox, yaa ngi lor keneen. Saxaar boobu muy nooy, médecin yëpp dëppoo di saxaar boobu muy nooy, ku ko nooy yaa ngi koy lor. Comme loo xam ne yaa ngi ci lor doomu aadama, loolu kan moo mën a wax dañ ko sib? Loolu dafa xaraam. Waaw, comme cigarette dafa xaraam, sibuñu ko de, dafa xaraam te bakkaar bu mag la. Voilà, bépp bakkaar boobu de sabab la ci ngay lor keneen rek, bakkaar bu mag la. Naam.
Oustaz, daam kii laajte nee na maanaam boo tabaxoon sa jàq ñi fay def ay bidaa, ndax yow da nga si am responsabilité? Keneen ki nee ndax boo yewoo tardé fajar julli, da ngay fajar quoi nga biddanti, ndax da ngay julli wala da ngay bàyyi ba am heure boo ko war a fay quoi?
Bu fekkente ni jàkk bi buñ koy tabax, xam nga ni dañ ciy def ay bidaa, yow xam nga ni ñi ngi koy tabaxal ñii, yow xam nga ni dañ ciy def ay bidaa, yaa ko xam, maa da nga ko tabax ci anam boobu pour ñu fay def ay bidaa, su boobaa dafa xaram, waaye li nga def dafa xaram. Waaw, bu fekk loolu masjid diraar la, masjid diraar. Bu fekkee nag jàkka ji nag yow da nga koo tabax waaye ay nit ñoo ñëw ci ginnaaw dafa def bidaa, loolu dara new si, loolu yow doo ci am dara, mais ñoom ñu def bidaa yi, ñoom ñooy responsable. Waaw, bakkaar bi ci ñoom lay tegu. Ku julliwul fajar ba jant bi fenk, mooy waxtu fajar bi jàll na. Su fekkee yaa ko tey, am nga bàkkaar, da ngay fay, waaye am nga bàkkaar, jéggalul Yàlla, Yàlla mun na la jéggal, loolu ci Yàlla lay dellu. Bu fekkee da ngaa nelaw, saa yoo yeewoo da nga koy fay. Su fekkee da ngaa nelaw wala nga fàtte, saa yoo yeewoo da nga koy fay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man naama an salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha. Ku nelaw ba julli paase wala mu fàtte ba julli paase, saa yi ko fàttalikoo na julli, saa yi ko fàttalikoo na julli. Waaw.
Salaam.
Léegi
Même tuuti ma joxe ñaari commentaire rek nga jël. Kii nee na day woor mais day carte xbet.
Xaar Isa, kii xaw na yàgg, ñi xaw na yàgg ci kaw tuuti. Bu ñu paree rek après, waaw, barakallahu fiikum.
Waaw, damay laaj comme waaw, dama doon laaj comme
Daal ku la jiitu saa yi, xaaral. Ku la jiitu mooy fan yaa xaw ma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, aleykum salaam.
Alhamdulilah. Sama question keroog maa ngi koy posé ci commentaire yi, mais xam naa niñ ko répondre dafa xawoon, xam naa man maa dese woon leeral question bi si wàllu julli la ba tey. Ku fekkee yow dangaa nekk ville boo xamante ne booy xëy di liggéey fajar bi dalay fekk ci transport yi. Léegi yow sa montre day comme ça, nga nekk ville boo xam ne fii dafa xaw a doy waar, da ngay nekk ville boo xamante ne sax à quelques mètres ville boobu moom moo lay njëkk julli. Yow léegi nga war a dem xëy fajar, léegi fajar bi fekk la si moyen de transport yi. Est-ce que mun ngaa, te yow da ngay bañ waxtu bi kii la, da ngay bàyyi ba egg fi ngay liggéey nga julli, ou bien waxtu bi bu jotee su fekkee yaa ngi si moyen de transport yi mun nga julli?
Ah ok, léegi yow instant bi ngay génn sa kër waxtu bi jotagul.
Waaw.
Te balaa ngay àgg fi nga jëm foofu jant bi génn na fa.
Non, pas jant bi du génn, mais yow da ngay bañ waxtu bi kii quoi.
Non, léegi fekkee fajar la wala lan?
Waa, fajr, fajr.
Waaw, bu fekkee fajar la, tant que jant bi génnagul yaa ngi ci biir waxtu bi.
D'accord.
Ok, julli fajar tant que jant bi génnagul yaa ngi ci muxtaar bi, yaa ngi ci biir waxtu bi. Waaw. Kon ba nga xam ne boo àggee fekk na jant bi du génn, mën nga bàyyi ba àgg nga julli.
D'accord. D'accord, incha Allah. Léegi deuxième question bi, su fekkee koo xamante ne dafa am problème tànk, kooku même bu nekkee këram moom day toog di julli. Est-ce que moom yenn waxtu yi bu ko fekkee si moyen de transport yi tamit, est-ce que mën na toog julli? Parce que day bañ comme ça yaa ngi doon wax surtout si wàllu tàkkusaan, su fekkee kooku kiiwul ñaari waxtu yi comme tisbaar bi ak tàkkusaan bi, comme des fois yenn dëkk yi heure yi day xaw a jegeloo su fekkee si période hiver lañ nekk. Xam nga laajte woon naa question boobu, maanaam mën nga boole tisbaar ak tàkkusaan, mais su fekkee jour boobu yow boole woo tisbaar ak tàkkusaan te yow yaa ngi nekkaat si moyen de transport, bëgg nga ragal jant bi so, léegi bu fekkee yow da nga am problème tànk wala dara, est-ce que mën nga toog julli si moyen de transport bi tamit?
Naam, mën nga toog julli. Su boobaa da ngay ijtihaad fi nga toog, mën nga fa toog nga julli même bu fekkee jublu woo xibla ci waxu borom xam-xam, parce que nga jiital waxtu bi génn moo gën nga jiital julli fu am xibla. Kon su boobaa mën nga julli fi nga. Waaw, gars yi boo leen duggee, gars yi s'il vous plaît, boo leen duggee fay leen seen micro. Seen micro boo leen ko fayul lu ñuy wax kenn du ko dégg. Soo duggee fayal sa micro. Waaw, bu fekkee da nga ragal waxtu bi génn, su boobaa mën nga julli, mën nga julli ci biir, mën nga toog nga julli, mën nga toog nga julli. Naam, loolu lay wër.
D'accord, barakallahu fiik. Après nga baal ma, damay bëgg incha Allah su fekkee am nga jot nga fàttali comme jigéen ñi, ñun jigéen ñi si wàll gis règle bi, des fois julli nuñ koy jullee, am na yenn comme ça da ngay set, après des fois nga xaw a raté yenn waxtu yi nga waroon julleeg yooyu, incha Allah.
Ok.
Waaw, barakallahu fiik, yàlla na la Yàlla fay.
Léegi Isaa nga fàttali ma ko incha Allah balaa ñuy tëj.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw. Oustaz.
Man maa ngi bëggoon def tafsir Fatiha, demande yi bëri nañ, xaw ba xam lu ñuy def ba xam dañuy jël
Voilà Oustaz, waaw Oustaz, am na ñuy demande suuf ñu ne pour ñuy yéeg nu wàññi seen question yi parce que ñiy laajte dafa bari. Léegi sànq question bu mu doon laajte benn waaye nee na ndax woor di xbet ndax baax na. Ak beneen question, julli fajar ak ñaar ak fajar yi nga boole ko ndax baax na.
Almuhim, expert dafa xaraam, moo xam ci weeru koor la, moo xam lu nekkul weeru koor. Carte daa xaraam, moo xam ci weeru koor la, moo xam nekkul ci biir weeru koor. Bu nekkee ci biir weeru koor rek boo gën a garaaw nag. Te Yonent salaa sallam nee na man saama fala yarfus wala yafsuq, ku woor na moytu di caaxaan, te expert caaxaan la, ku moytu ku woor du caaxaan. Yonent salaa sallam nee na ku bàyyiwul waxu caaxaan ak jëfu caaxaan, Yàlla soxlawul ci moom mu bàyyi lekkam ak naanam. Ku bàyyiwul waxu caaxaan ak jëfu caaxaan, Yàlla soxlawul ci moom mu bàyyi lekkam ak naanam. Naam, awa yàgg nga fi ci kaw, bismillah, ñu doog a dem.
Oustaz, des na la question bi la waaj laaj ndax subateel bi julli mën na boole kaat yëpp quoi en même temps.
Ok, booy julli suba lu gën mooy nga bàyyi espace entre julli naafila ak julli fajar. Lu gën mooy bàyyil espace entre julli naafila ak julli fajar. Maanaam boo jullee fajar ñaar rakk fajar ba doog toogal tuuti, même bu dee une minute 2 minutes nga doog a julli, nga liqaam julli fajar, mais bu ko tegalee noonu, non, naafila ak farata kenn du ko tegalee noonu. Waaw, jullil fajar nga sëlmal, toogal benn 2 minutes après nga jug liqaam, bu la neexee julli, mais bu ko toftale. Waaw.
Liggéey Lonase, est-ce que baax na Lonase fu ñuy?
Lonase baaxul, dafa xaraam, liggéey ci dafa xaraam. Lépp luy carte xaalis ak lépp lu xaraam liggéey ci day xaraam. Yàlla nee na wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Yàlla mu ne na ngeen dimbandikoo ci lu baax te bu leen dimbandikoo ci lu xaraam. Te Lonase dafa xaraam, waaye nag am na sëriñ boo xam ne nee na moom moo ko fi dugal ci biir Sénégal. Yàlla ko Yàlla jégal. Naam, awa.
Waaw, dama bëggoon proposer loolu quoi. Par exemple ñu nekk ci kaw, suñu nekkee cinq, ñu jël leen ba pare, après jël cinq questions ci suuf, après ñëwaat ci kaw quoi.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Maa rayuk.
Wax na dëgg. Waaw, ku nekk am wax benn question incha Allah. Naam, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Ustaz Alpha.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bàyyi nañ ci jàmm.
Ñu sahlan, sant Yàlla, alhamdulillah.
Dafa am question bu ma bëggoon laaj. Man daaw bi koor gi paase,
Mbokk yi, ñu ngi signalé live
dama yéene woon ni damay gunge 6 jours, su ma paree woor 5 jours yi nga xam ne moom laa ci am.
Mbokk yi, Xaaral, xaaral, mbokk yi, ñu ngi signalé live bi, tapote leen ngeen envoyé cœur vert.
Léegi bi ma wooree 5 jours rek ci gunge bi. Léegi bi ma wooree 5 jours rek ma am ma dog ci diggante bi. Comme dama amoon yéene ne damay gunge 6 jours, après ma fay sama 5 jours yi ma amoon. Mu nekk 11 jours, far ma woor 5 jours rek, après ñu ma dog, ma am gànt. Léegi après nag ma nekk di ko waaj, di ko waaj, di ko waaj ba kii bi, rajab bi, weeru rajab bi noonu. Ci laa wooraat 4 jours, amaan ngànt. Kon day nekk 9 jours, te man 5 jours laa amee woon ci koor gi, mais dama yéene woon 6 jours yi. Léegi nag xaw ma sama benn jour boobu noonu dina ànd ci yéene bi wala dama ko war a fayaat.
Ok, yow nga ne da nga woor, da nga doon gunge koor, n'est-ce pas? Loolu nga wax, yaa may dégg?
Waaw, dama bëggoon gunge Waaw, 6 jours.
Waaw, réseau la. Waaw.
Waaw.
Mooy nga woor avant weer.
Waaw, maa lay dégg.
Loo tuddee gunge koor mooy nga woor avant weeru koor 6 jours, n'est-ce pas?
Misaal.
Waaw, dafa am problème réseau quoi. Issa, est-ce que dégg nga question bi? Fekkee mu
Après bi koor gi passé rek laa yéene woon ne damay woor 6 jours pour gunge weer bi.
Ah ok, bu koor gi passé mooy shawwal, mooy sitta shawwal.
Yaa may dégg?
Waaw.
Waaw, mooy kooru daaw gi.
Waaw.
Waaw, ci laa yéene woon ne damay woor 6 jours.
Ok.
Su 6 jours yi jeexee ma fay sama 5 jours yi ma ci am.
Ok.
Léegi ma woor 5 jours rek daal di am ngànt. Bi ma amee ngànt après wooraatuma nag ba weeru rajab bi mu ñëwee noonu ci laa woor 4 jours. Muy 9 jours. Léegi nag damaa xamul ndax dama waroon a wooraat 5 jours yi nga xam ne moom laa ci dog wala 4 jours yi, 5 jours yi ma jëkkoon woor dina mottali sama benn fan bi ma manqué.
Non, 6 jours yi gunge koor bi. Loolu
Loolu laa yéene woon.
Ok, leer na. 6 jours yooyu ngay woor, loolu dañ ko jagleel benn weer. 6 jours yooyu mooy gunge bi, loolu dañ ko jagleel weeru shawwal, mooy weer bu topp ci weeru koor. Dañoo sunnaal nga woor 6 jours. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku woor 6 jours yooyu ci weer bu topp ci weeru koor, da ngay am tiyaabay ku woor at, da ngay am tiyaabay ku woor at. Comme 6 jours yooyu, bu fekkee weer boobu jàll na, comme doo ko fay, parce que loolu dañ ko jagleel weer boobu noonu. Ci lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi, weer boobu lañ ko jagleel. Am na ñu ne nag bu fekkee da nga ko doon woor, ngant dikkal la ci biir ba mois bi jeex, munoo ko fay ci biir mois bi, am na ñu ne mën nga ko fay. Waaye nag jigéen ngantam warul nekk ay 2 semaines wala 3 semaines. Bu fekkee da nga woor 6 jours yi, war nga mën a dese ay 20 jours. Su fekkee ngantam 5 jours la, 7 jours, léegi après avant weer bi di jeex mu mottali. Du force 6 jours la nga ko war a tegale, déedéet, du force. 6 jours yi mën nga woor deux, après nga woor deux, après nga tegale deux, après bu la nee nga woor benn benn. En tout cas ci 30 mois yooyu topp ci weeru koor, nang ci woor 6 jours. Moo xam da nga koo toftale, moo xam da nga koo séparé, moo xam lu la neex nga woore ko, mais na nekk ci biir mois bi, woor ci 6 jours. Waaw. Naam, ñu ci kaw bu ñu jeexee, user, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum.
Question yi dañu bëri suuf, après mën naa ñëw, oustaz.
Naam, bismillah.
Waa léegi dama doon laaj comme naafile yi. Comme maanaam bu fekkee da ngay naafile. Ah, xam nga da comme damaa dégg comme nga ni yenente bi maanaam daanut weesu maanaam 11 raka wala kii nii wala 13 raka. Léegi loolu noo koy defee? Maanaam 11 raka yi nan nga koy jullee? Loolu laa bëggoon a xam.
11 rakka yi, lu gën a wër mooy ñaar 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 ñaar. Loolu moom soo ko mënee, loolu moom mooy lu gën a wër, nga julli ko ñaar ñaar, julli ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal ba mat 10, nga jóg julli benn, nga jóg julli benn. Bu la neex na nga julli huit, nga julli huit, ñaar ñaar, deux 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 ba mat huit.
Après nga jug julli safa witr, boole ko ñett, boole ñett yi safa witr. Bu la neexee tam nga julli 10 yëpp sëlmal ko benn sëlmal. Bu la neexee 10 yëpp nga boole ko sëlmal benn sëlmal, soo paree nga jug julli benn ràkk sëlmal. Loolu yëpp dagan na, waaye nag lu gën mooy nga def ko ñaar ñaar, loolu moom mooy lu gën. Comme yonte sal wa salaatu leyli masna masna. Naam.
Kon léegi maam foofu noonu boo xasee ba def, boo defee ñaar ñaar ba mu mat 10, da ngay jukk dolli benn muy 11.
Waaw, da ngay jug dolli benn muy 11. Bu la neexee Waaw.
Après nga soog a julli. Après nga soog a julli safa ak witar.
Bu fekkee 13 ngay julli, comme yow 13 nga wax yow.
Non, comme boobu man bu fekkee damaa bëgg a julli 11 waaye dama cee bëgg a yokk safa ak witar.
Waaw, comme 13 ngay julli.
Waaw.
13 bi sax na, 13 bi aussi sax na ci yonente bi salaas. Yonente bi ñaar moo sax, 13 rakk wala 11 rakk sax na ci moom. Léegi bu fekkee 11 ngay julli, ni ma ko waxee nga koy defee. Bu fekkee 13 tamit, ni ma ko waxee nga koy, da ngay indi 11 wala da ngay indi 10. Bu fekkee 13 da ngay indi 10 nga sëlmal, soo paree nga indi ñett muy safa ak witr, muy lépp di 13. Maanaam lépp mooy nekk 13 wala lépp nekk 11. Comprendre nga?
Waaw, da ngay julli, maanaam da ngay julli 10, après nga yokk ci yeneen muy 13, yeneen ñett muy 13 daal.
Waaw, bu fekkee 13 rakk nga bëgg a julli, da ngay julli 10, soo paree nga julli safa ak witr.
Muy 13.
Muy 13. Bu fekkee 11 nag ngay julli, comme ni ko yaa Aïcha waxe, mu ne kaana laa yazidu ala 11 rakka. Yaa Aïcha, saxiix Buxaari ak Abu Daawud, ne yonent salaam daawul julli lu ëpp 11 rakka, daawul julli lu ëpp 11 rakka, moo xam ci weeru koor, moo xam lu dul weeru koor, daawul julli lu ëpp 11 rakka, waaw.
Léegi bu fekkee 11 rakka yi la, léegi boo jullee 10 yi ba pare.
10 ak safa ak witr.
Benn boobu 8 heures.
Bu fekkee 13 la, 10, xaaral xaaral, bu fekkee 13 la, 10 ngay julli ak safa ak witr muy 13.
Bo
Ok, 10 ak safa ak witr muy 13. Bu fekkee 11 ngay julli, da ngay julli 8 ak safa ak witr, n'est-ce pas? Léegi ci gàttal, bu fekkee 13 ngay julli, jullil 10. Bu fekkee 11 ngay julli, jullil 10 lépp ak benn muy witr, muy 11. Lépp 11 lay doon mook safa witr. Bu fekkee 13 ngay julli, lépp mook safa witr 13 lay doon. Comprendre?
Waa léegi li ma doon laaj mooy beneen bi mooy kuy tux, maanaam est-ce que mën naa woor? Maanaam tux ba xam maanaam day yàq koor wala?
Yonent salaa sallam, ku bàyyiwul waxu caaxaan ak jëfu caaxaan, aajowul muy bàyyi lekkam ak naanam. Te tux jëfu caaxaan la, ndax tux day dugg ci biir li ngay tux, day dugg ci biir, ci dënn bi lay dugg.
Jasaakumullahu xayran.
Oustaz, kii day laaj nee na jëkkër gi LONASE lay liggéeyee, la moo nekk taxawaay moom ku jigéen ki?
Naam, taxawaay mooy mu yedd ko, taxawaay mooy mu yedd ko ci loolu, mu bàyyi ko, ne ko loolu dafa xaram. Taxawaay mooy mu yedd ko, mu bàyyi ko. Waaye nag li may wax rek mooy bàkkaar la, koo xam ne dafa làmboog bàkkaar comme nit ñëpp. Voilà, yedd ko la rek, du loo xam ne jar na ci tas yi wala yu mel noonu, mais da koy yedd tamit, mu xamal ko ni li ngay def nii lu xaraam la. Naam.
Keneen ki day laajte nee na nga dem si benn sëriñ mu jox la ay càngaay, lu si islam wax?
Dafa xaraam, dafa xaraam. Yonent bi salaa sallam nee na ku dem ci njibarkat nga gëm la muy wax, yow weddi nga lu Yàlla wàccee ci Muhammad. Te Sénégal ñu bari di joxe ay càngaay, ay njibarkat lañ, ay njibarkat lañ. Mu des nag ki nga xam ne alxuraan lay sangoo, alxuraan la ñuy jàng mu sangoo ko. Bu fekkee wóor na ne lii alxuraan lañ ci jàng ci ndox nga sangoo ko, loolu dagan na. Mais bu ko sangoo ci douche bu ñuy sawee, bu ko sangoo ci douche bu ñuy tuuree ndox. Mais nag Sénégal ñii nga xamante ni ñoom ngay gis tey ñu joxe ay saafara ak ay càngaay ak ay yu mel noonu, ñu ci bari ay njibarkat lañ. Moytu leen loolu, moytu leen ñooñu. Naam.
Kii nee na ngay jàpp di wax, est-ce que baax na?
Naam, jàpp di wax dara newu ci, jàpp di wax dara newu ci. Wax yàqul njàpp, wax yàqul njàpp, wax julli lay yàq, mais yàqul jàpp. Comme nit ki mën na jàpp di waxtaan, loolu dara newu ci.
Oustaz, am na bu reelu nag. Kii nee na ndax di jur góor te day yàq koor?
Ndax?
Coton tige mbaa ngay jur góor quoi, def ko sa nopp ak woor gi quoi, ndax day yàq koor?
Non, yàqul koor. Jur góor yàqul koor. Loolu du bànneex, loolu du bànneex buy yàqu koor naam.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.